Wasalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah. Aqisni sarian bi izzatillah. Barkeb Sëriñ Tuubaa, ndimbalal Maam Cheikh Omar.
Góor waay.
Maa ngi jël gën laa teddi nuyoo ak ziar ak ñaan ak sàkku ci ñaan ci kilifa jotaay bi, muy Serigne Cheikh Abdou. Ñaan Yàlla sama borom ba dolli wala cër yi, yàggal taxawaay Jëwriñ bi mu àndal yëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax ci jotaay bi.
Amiin.
Damay faral di wax rek, bokk na ci gën a néewi kàddu ci kër gi, waaye dafa fekk ne gannaaw bàyyi la ñuy tudd ci Serigne Bassirou, maa fi njëkk a gën a jamono doonu sët, ma am lu ma xam tuuti ci sëriñ bi. Maanaam ko xam sëriñ bi, buñ ne Sëriñ Bassirou, comme ni ko sëriñ bi mu di waxee, muy sëriñ Mor Dara bi ak sëriñ Saalix ak sëriñ Maxtaar ak doomi soxna yi, maanaam seenu bennoo ak seenu bëggante ak seenu cofeel, foo ko natt weesu na. Cheikh Diop am na lu wax na lu am solo. Sëriñ bi dafa daan wax ne maanaam
Ci biir la.
Dafa daan wax ne sëriñ Mor daan wax ne awma ñaari doom, jenn doom laa am. Pour wax rek ne wàccuwaay doom yi Sëriñ Omar yi, ñu góor ñi jigéen ñi ñoo yem, ndaxte kilifa nettali na ma, Baye Modou Thiam mii tamit nettali ma ne na fekk na jotaay ba Sëriñ Mouhamadou Habib jóge na këram ànd ak mbégte mu kawe di ree, ñëw fekk si fii maam Oumy jaare na ko Oumy daanaka benn la. Kon ñuy rafet njort bu baax a baax a baax, te am yaakaar ne képp ku liggéeyal Serigne Bassirou da nga bénéfice wu, da nga toll, ndaxte bu ne Serigne Bassirou rek, Serigne Makhtar ak Soxna Fatou Diop ak ñëpp ngi ci biir. Man nag maa ngi jël kàddu ci li ñuy wax daayira diaspora, maanaam mooy xale yi nga xam ne ni ñoo nekk bitim réew, te daayira bi maanaam sosu daaw, waaye li ko jiitu, comme ni ñu ko sëriñ bi daan digale, ñu ngi tënku woon ci daayira Sëriñ Omar bi nekk ci gannaaw Sëriñ Abib, tey matala sart yëpp yoo xam ne nii du suñu ngóora, du suñu njàmbaar, ndimbalal Yàlla. Daayira Sëriñ Omar bi fee ca àll bi, maanaam ci teewaayu Cheikh Amadou Habib mii moom Sëriñ Bassirou, ñun ñu ngi cotiser 120 euros ak plus 50 euros yoo xam ne nii moom la ñuy taxawale, moom la ñuy jàngale bisub Sëriñ Omar bi fële ci àll bi. Loolu boo ko xaymaa ci CFA mu ngi toll ci maanaam 20,200. Daayira Sëriñ Omar bi, lenn li mooy dugg ci 100 euros yi mooy dugg ci diaspora bi, 50 euros yi mooy jagal bisub Sëriñ Omar bi ñuy taxawal fële ci àll bi. Ba pare tënkuwaat ci daayira Sëriñ Bassirou bi, di ci def suñu kentu lay kàttan ci ndimbal sëriñ bi, di cotiser 20,000. Waaye samay wax nag maa ngi koy taxawlu ci laaya bi Yàlla wax ci Alxuraan. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Inna Allaha istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna. Sëriñ Abdoulaye Mbacke leeral ñu ko ne jullit ñi dañoo jaay Yàlla subhaanahu wa taala seen bakkan ak seen àll ngir am àjjana. Sëriñ Abdoulaye ne ni jullit yi, mu wax ne Sëriñ Tuubaa laajul bakkan, laajul deret, ñaq yi rek la laaj. Ñaq yi nag, ni ko sëñ Xaadim waxoon, mooy fédération bii nii, mooy suñu tool bii nii nga xam ne nii ci li ñuy liggéeyee. Sëriñ Cheikh bi mi nga xam ne nii moo fi toog toogaayu mag ñi. Gannaaw loolu nag, ñoo ngi sàkku ci ñëpp, tàmbale ko ci sëriñ bi ak jëwriñam yi ak suñu maam yi ak suñu waajur yi. Képp koo xam ne nii am nga doom wala jarbaat wala ab sët bu nekk ci àll bi, nanga ñu ko soññal na tënku ci fédération bi, rawatina daayira diaspora bi. Ñun danoo teel a xam ne maanaam liggéeyub sëriñ bi, foo ko natt ci rëy ak ci yaatu ak xolu sëriñ bi ci ak tabeem, foo ko natt rek weesu na ko. Gannaaw bu ñu tënkee ci daayira Sëriñ Omar bi, tënku ci daayira Sëriñ Basiru bi, lan ñi raasuwaat daan ne Ñun waa daayira diaspora bi dañuy sampaat beneen daayira ci ndigalu Sëriñ Xaadim, ñu tànn ma def ma may jëwriñ ji. Ñu ne ñun ñii nekk ci àll bi, ku ci nekk da nga cotiser 30 euros, muy 20 000 francs yoo xam ne nii dañ koy ñambaase liggéeyu sëriñ bi. Parce que boo xoolee maanaam li yell ci ab taxawaay ci addiya ak ci bisub Sëriñ Omar bi ak màggalu Tuubaa gi ak Poroxaan ak Kazu Rajab gi, foo ko natt ci ay koppar rek weesu na ko. Moo tax ñun waa daayira diaspora bi ñu raasuwaat, maanaam di cotiser 30 euros, muy 20 000 francs, gannaaw ba ñuy cotiser li ñuy cotiser ci daayira Serigne Omar bi ak 100 000 francs yi ñuy cotiser ci daayira Serigne Bassirou bi. Kon mbirum diaspora bi nii la demee. Cellule bi daal, cellule bu bees la boo xam ne nii daaw mi ngi juddu ci teewaayu Serigne Khadim pour gën a renforcer kër gi, pour gën a ñambaas lu gën a mën a am xaalis doyul. Moo tax Abdou Khoudous Mbaye mii di sama rakk, di coordonnateur bi, taxaw ci taxawaay wu rafet a rafet a rafet. Damaa xam ne su ma ko woowoon jox ko kàddu, dana ma gàntul ne ma sëriñ bi waxal.